Kan, Yàlla na ko Yàlla gërëm, nga xam ne moo daje woon ak Abdourahmane, moo daje woon ak Alaaji Taala Jaañ. Te ba muy dajeek Abdourahmane, mag ñi ne nañ dafa dem Tëngéej, Puut, pardon, fekk fa Abdourahmane ci mbapat. Abdourahmane di def jaloore, mu ñëw Ndakaaru ci mag ñi fi doon tëgg làmb jamono boobu, parce que moo gënoon a doon mbër mu mag. Mu ne leen: gis naa benn xale mbapatu Puut, ñu koy wax Abdourahmane, boo leen ko andee Ndakaaru mu tëj Ndakaaru. Te làmb dem na ba boole ko ak Abdourahmane. Boo xoolee Balla Gaye, Tyson mbërëm la woon. Bombardier, Moustapha Gueye la doon supporter. Mais ñoom ñëpp dem nañ ba làmb boole leen ak seeni idole. Kii nag toog doon na mbër gi ci maamam Njangaan Kan mi ko jur, bokk ak Papa Kan benn baay. Yaay ji mbër la, baay bi mbër la, maam ji mbër la, dereeti mbër la, moom bu bëree mbër la, bu bëreewul mbër la. Muy champion du monde, di xale boo xam ne yaakaaru Sénégal la, sagu Sénégal la, yàgg dem bitim réew di ñu andil ay ndam. Tey moom la ñu am ci waxtaan wi. Mais avant ñuy xóotal rek, bien vrai que tardé nga, comprendre nañu la, mais nañ la bàyyi nga nuyoog suñu téléspectateurs yi.
Waaw, avant tout dañuy sant Yàlla bu baax a baax, di julli si Yonent bi, di ñaanal sama yaay, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba si kanam ak kanam, di ñaanal sama papa, Yàlla na ko suñu borom xaare àjjana firdawsi, di leen nuyu raay, di nuyu suñu père, di nuyu grand lady, di nuyu Saas, di nuyu le lion de Deux. Waaw, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg loolu te wér si barke Seydina Mohamed. Maa ngi nuyu ñëpp.
Naka koor gi?
Ça va, alhamdulilah, ñu ngi koy Non, ñun dañ woor.
Yaa ngi ci weer bi?
Waaw, xam nga yow, xam nga lébu moom du caaxaan ay or.
Loolu moom dëgg la.
Waaw, day woor de.
Mais nag mbëri bari na ci ñu nekk ci weer wi de di ko nëbb ci suuf.
Ah, man naa nekkal comme que non, man moom
du fay koor. Dinañ ci ñëw. Yaa ngi waaj.
Waaw, ñu ngi waaj, waaw.
Le 29 juin.
Le 29 juin ñu ngi waaj daal, ñu ngi waaj, toog suñu ruq di entraîner, waaw.
Dañu am keroog fii sa benn frère Cheikh Dioum, mu wax ne combat bi le 29 doo leen ko bëree. Ñu bëggoon nga xam, comme yow yaay bëree, yaa ngi nii toog, sa agent ngi nii toog, ñu bëggoon xam en réalité. Non, non, loolu déedéet, déedéet, yow lañ koy laaj. Déedéet, déedéet.
Non, non, xam nga tey
déedéet, parce que yaay takk ngemb. Ñun yow yaay takk ngemb.
Xam nga test yi, raay yi.
Non, dama bëgg nga leeral Sénégal. Dañu lay laaj ndax le 29 da ngay bëre am doo bëre.
Non, xam nga tey jii man moom ma sama bopp. Comprendre nga? Man dama yor staff. Man dan naan ma waxal li, ma wax lii, dan naan ma bul wax lii, te du ma ko wax. Comprendre nga? Yaa loolu sama staff nga koy laaj, mais man daal mooy li may wax rek chaque jour, man pare naa. Waaw, mbër mu ndaw chaque jour daa war a pare, mais en tout cas man moom pare naa.
Kon pare nga le 29.
Waaw.
Di nga bëre.
Non, dama ne la man pare naa. Raay nag ay olof laa la laaj.
Déet, man kay
Ma ne la mbër mu ndaw chaque jour day pare.
Abu, man Abu damaa déggul dara ci li Reug Reug di wax. Non, man kay olof laay làkk, mais honnêtement dégguma li muy wax léegi.
Non, dama ne la man pare naa, bu doonoon suba sax pare naa. Waaw, am na détails yoo xam ne man du ma si dugg. Comprendre nga? Loolu da nga koy laaj sama staff.
Comme Leyti pare na.
Waaw.
Te le 29 le promoteur bi jàpp. Léegi kon combat bi c'est le 29, c'est officiel.
Bon, foofu moom, comme ni mu la ko waxee rek, moom courant làmbam yëpp xëy na ñi xam tey peut-être dañuy jàpp ne rek moom xëy na fas wu dagg la rek buy daw, mais musul demee noonu. Dafa am ci ay loxo yum tegu yoo xamante ni wax dëgg Yàlla lu munti ñëw dañ koy saam ñun ñi tam boo ko waxtaanee xam ne lii mooy li nga xamante ni moom la ñu war a def, bañ cee xeeb xalaatu kenn ci staff bi. Donc promoteur bi, bi mu jàppee date, ñun jàpp nañ date boo xamante ni ñun dañ koo teg ci texte yi nga xamante ni mooy texte CNG yi. Donc dépassé nañu largement, comme ni ma ko mun a waxee, créer wala def loo xamante ni aujourd'hui day yàq làmb wala ñun ku ñu ci dégg danaan yéen a tooñ, loolu duñ ko def. Donc li texte yi wax, c'est clair et c'est net. Président CNG intervenir na ci, ngeen dégg ko, keneen ak keneen waxtaan ci. Leneen nag leneen la, mais selon les textes li nga xamante ni texte bi nga xamante ni moom moo ñu boole pour li taxawal combat bi. Li nga xamante ni tey buñ la laajee nga dugal 10 personnes ci stade bi, boo moytuwul boo dugalee 11 dañ lay tegi daan. Li nga xamante ni boo xëppee sa adversaire gàllaaj, texte bi nga xamante ni moo lay sanctionné, texte bi nga xamante ni mooy dagg xaalisu mbër yi, même texte boobu noonu moo ñu may ñun délai bi nga xamante ni maanaam ci la ñuy dox pour mun a organiser combat bi fi ñu ko mun a jàppee ba le 10 juin.
Le 10 ngeen bëgg a bëre.
Le 10, maanaam fi mu tàmbalee. Guérison bi fi mu duggee ba ñu valider ko ba pare. Période boobu yëpp, 90 jours yooyu, jour bu mu ci doon baax na. Du lundi au dimanche.
Foofu délai bi fan la yem? 10 juin.
10 juin la yem.
10 ak 29, décalage bi lan la?
19 jours.
19 jours.
Waaw.
Kon yéen daal, bu weesoo le 10 juin doo leen bëre.
Bu weesoo le 10 juin, boobaa beneen mbir la.
Waaw.
Waaw.
Beneen mbir, c'est-à-dire?
Da ngeen a ragal Boy Niang.
Beneen mbir rek
Da ngeen a ragal Boy Niang, wax leen ko te dee, da ngeen ragal Boy Niang.
Waa, garaawul.
Da ngeen ragal Boy Niang.
Non, li Mbaye wax, xam nga lu tax?
Ah, da ngeen koo ragal.
Non, li Mbaye wax ñu dafa bari ñu koy wax ci biti.
Waaw, mais loolu garaawul. Loolu ñun xabtaluñu. Booy bii ku ne xam na ne ragalul. Kii moom, li ma leer te leer mooy lamb ji bu soppeeku woon ay gaynde suba ak i ñay, ñun ay mbokkam ñu ñàkk.
Léegi Avant Abu may ñëw ci yow ak Ndiouga, lan moo tax?
Ndax du koy reculer.
Parce que dafa bari ñu ne Reug Reug dafa nekkul ci forme.
Waaw.
Dafa nekk en baisse de forme, temps yi dafa jël volume parce que entraîné wul.
Waa léegi dindi micro bi mu jóg taxaw.
Non, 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 loolu kay moom.
Non, daa bu nga dindi micro bi mu jóg taxaw.
Non, loolu kay nit ñi ñoo.
Caméra yëpp te kii ko, bu ngeen pare ngeen jox ko expert yi.
Dama ni Boy Niang def na vidéo, nee na pare na, da ngeen a war a dem bëri.
looy wax ci loolu?
Boy Niang nee na suba.
Looy wax ci loolu?
Waay.
Nit ñi ne da nga nekk ci contre performance, nekkoo ci forme, état bi nga ne moo dëgërul. Boy Niang bu njëkk bi ngeen dajee Côte d'Ivoire da nga pare woon, mais diggante bi da nga bàyyi ndi ko far mu dugal guérison, parce que xalaatoo woon ne dina dugal guérison. Far bi mu ko dugalee nag fekk nekkoo ci dara, moo tax nangu woo bëri combat.
Non, xam nga ñun ay xale nañ, ñun chaque jour dañuy pare pare rek. Man chaque jour damay pare, bu ma fëggoon suba suba ma bëre. Man awma problème boobu, chaque jour maa ngi entraîné. Man bu ma toogee benn jour dew ma entraînement, sama fit bi tëf lay def. Yaa ma dégg raay? Waaye entraînement moom nañ ko jëlee tegee ka ne lay entraîné wu ma, nañ ko jëlee tegee ka ne lay. Mais l'essentiel bi, ku ma ne jàkk xool ma, di nga xam ne kii dina entraîné wala du entraîné.
Lan la, da nga jekkul?
Non, ban jekk? Jekk da say am. Lamb ji amul ay jekk. Lamb ji xam nga la moo fi am? Am doole, mën a bëre moo fi ne, mais du ay jekk. Ñun doxew ñu noonu. Waaw, ñun lu ñuy teg si lamb jëpp mooy maanaam entraîné, am doole, ñëw jàpp ko, jaay ko doole, daan ko, dem suñu yoon, xooli la.
Ba pare ray, balaa ngaa wax ne parewul. Balaa ngaa wax ne parewul.
Quoi. Yéen
Xoolal, balaa ngaa wax ne parewul, daa waroon fekk ñu ne kat dañ koo bëgg a organiser avant le 10.
Exactly.
Ñun ñu ne déedéet, dafa teel.
Dafa teel.
Ci ngay doog a wax ne kon parewul.
Waa léegi xam nga man du ma bëgg
Mais kii bëgg nañ ko teel a organiser. Kooku kay xanaa wax dëgg Yàlla pare na.
Mais Man xam nga lu ma bëgg.
Techniquement parlant.
Ndiouga, xam nga lu ma bëgg xam? Abu, décalage yu 19 jours. Décalage yu 19 jours.
Waaw.
Yaa xëyte tumbulaan nag, waxtaan wax dëgg ca la nag.
Waaw.
Xanaa loolu war ngeen ko mën a may promoteur bi jël ay millions investir ko ci yéen. Entre temps lan mooy problème bi?
Léegi Léegi nag dama lay laaj.
parce que yéen amu leen combat.
Du ma sax waxagum waxu combat. Texte bi nga xamante ni moom moo ñu boole. Xanaa boo ëppalee benn nit moom, dañ naan benn nit kese jarta sanctionné. Wala lim ko xëpp ci galaaj kese bariwul, jarta sanctionné. Mos nga ko fee dégg? Kon nañu tënku ci texte yooyu rek. Munoo bëgg quelque chose et son contraire.
Mais léegi bu promoteur bi amul beneen date, le 10 boobu bu ci amul date.
Ñun Waaw, mais
date yi jeex na. xanaa yéen combat bu toll nii nga xam ne yéen sax yéen a ko war a gën a bëgg promoteur bi.
Ñoo ko gën a bëgg fuuf.
Parce que tey En réalité bu ñu waxantee dëgg.
Waaw.
Reug Reug bu mu nekkee mbapat dafa toj. Ñëpp dañu ne bu ñëwee day nekk roi des arènes. Booboog léegi mu ngi bëgg a yàgg. Franc mi nga xam ne fu mu ko mosoon fekk sax bousculer ko, dëkk ko, gëtën ko, te Reug daan ko mbapat lu bari. Tey Franc mu ngi gën a kawe que Reug Reug, parce que moom Bombardier rek la daan. Franc daan na Bombardier barki démb, Franc daan na Ama Baldé, te Ama Baldé ñëpp xam nañ c'est un gros morceau. Est-ce que tey yéen tamit waru leen woon sax bu promoteur bi ne le 30 juin ngeen dem le 30 juin pour mën a gaaw régler problème mu Boy Niang, pour mën a, parce que seen buntu day ubbeeku tey? Bu fekkoon da nga daan Boy Niang, da ngay am opportunité ci ay Modou Lo ak yooyu. Quel est le problème?
Lamb ba muy doon gloire ak léegi du tey.
Waa léegi kon tey da nga ñëw pour défendre ton poulain, doo bàyyi, doo bàyyi.
Lamb ba muy doon gloire. Ba muy doon gloire.
Doo bàyyi.
Ñu njëkkante pour dem ci kaw. Du fi mu nekk nii ci lamb.
Waaw, mais léegi da bàyyi Reug Reug tontu question yi bokk.
Ah non, non, kontaan ma de. Ah non, Leyti.
Ah mais mooy agent bi.
Mais yow question yi ngay posé nii, question yi ngay posé nii samay question la.
Non, am na Am na yoo xam ne staff bi rek moo mën a répondre moom.
Waaw.
Du répondre.
Ah, lu tax moom mën a répondre?
Non, parce que moomul boppam lim non.
Non.
Boo koy wax waxu combat.
Mais moom mooy bëre ah.
Non,
Waaw, mais
Bu ne woon
bëriwul de.
Waaw, waaw, mais
Bëriwul de.
Non, bu ne woon staff bi bàyyi leen ma dem bëre ji.
Non, il a été très clair ak yow. Moom li mu la wax leer na dalaa ne.
Musul demee noonu.
Moom dafa am staff boo xamante ni am na loo xamante ñoom ñoo ko yor.
Oui.
Toog di.